Salaamaaleykum mbokki internet yi, ñu leen di ziar bu baax. Yéen ñi nga xam ne yéenay suivre seen Taïf Service, ñu ngi leen di présenté suñu seen YouTube la boo xam ne day présenté lépp lu jëm ci activité seen Taïf Service bi. Voilà, ñu ngi leen di ñaan nag, képp koo xam ne aussi da nga nekk nouveau wala nga nekk gan ci chaîne bi, balaa ngay seetaan sunu information yi, nga dem nga abonné ci chaîne bi. Merci beaucoup. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen présenté suñu activité service bi. Mi ngi nekk neuf activités. Donc ñu ngi def immobilier, automobile, emploi, infographie et design, auto école, livraison, jàngal ma ak auto école. Ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen dem aussi suivre information yi, tey abonné bu baax a baax, di partager information yi. Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi suivre seen chaîne seen Taïf offre d'emploi et de placement. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziaraat bu baax a baax, di leen ziaraat ci àjjuma ji ñu nekk. Tey nag indi nañ offre bu bees. Offre tey bi nag cuisine la ak ménage. Lieu bi Scat Urbam la. Cuisine ak ménage, képp koo xamante ne intéressé na la wala bëgg nga ko liggéey, mën nga ñu woo ci numéro yooyu noonu affiché ci suuf. Ñu ngi leen di ziaraat, di leen ñaaxaat tamit ngeen di bañ a fàtte di abonné ak di commenter ci suñu publication yi ci suñu chaîne bi. Jërë ngeen jëf.
Waa seen bi léegi offre ba noonu, man ngeen ko xool bu baax, après ngeen dem postuler, te ngeen bañ a fàtte aussi di abonné, activer la cloche pour ngeen mën a jot yeneen offre yu bees yi. Te aussi ngeen bañ a fàtte di commentaire ak di activer like bi, di ñu mën a jox seen xalaat ci seen bi ni muy doxee. Merci beaucoup.